Bismillah, barke borom Touba, seeni liggéey Cheikh Ahmadou Bamba.
Ku fi doy lom xelam fii na ma fëggal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm. Ku fi doy lom xelam fii na ma fëggal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm. Su ma baaxee di goro ni bërët fay ko bor, bind koy way yu ñoro di ci lim ay jëfam. Su ma nekkeb jullit mën a jël ay kayit di ci sànni bayit, du lu dul ay mayam. Ki ya tee diine fay, ki ya docteur di rey, bu du kon moom ba tey dunu jaamoo ko gëm. Ba tubaab bi di tër dugg kër yi di wër, nara dekkil ba dara ku ne daw dem këram. Lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam, joxe lépp ak jëmam ni li ngeen nar du am. Sama mbër du bu ragal, tire nañ koy fetal ak i nagu yu ñu yafal, bëgg a jël bakkanam. Te taxul fit wa dem, taxuloon ko wedam ci di way yonnenam, dëgëral pas-pasam. Dafa kàbbar ci ndox bato nasaraan sëfëx, ñu ne tey day ma bëx, bile bis mooy bisam. Lambaraan ak Gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ, ba mu delsee la toŋ ñani woon cig wetam. Mudu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër, tege neewul gobar lile rek doy na ndam. Mudu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër, tege neewul gobar lile rek doy na ndam. Li mu way yoon nenam gisaguñ cim kemam, te ëzël dootu am ku ko dab ci waxam, ku ko booleeg mbërëm. Bu nu peesee nga xam ni ka daane bañam, du ka toogoon këram. Ku ko diŋat torox fii ku filal der ci ndox, bu ca tabbee surux ñu dëjël ko dëjëm. Ba fi diine wañax dëkke bëx bëx di bëx, ña fi woon gumba tax ku ne dàq bu ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënam. Mani noppee fi war ndax la dëmbër wax ca Ndar, mbind maa ngi du far ku fa dem teg bëtam. Mudu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër, tege neewul gobar lile rek doy na ndam. Mudu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër, tege neewul gobar lile rek doy na ndam. Fu fi lëg macca tol fii ca ya def ab dogal, fu fi jullit bital julli war koo gërëm. Mani 18 safar moom mi nu teggil naqar, kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm. Mani 18 safar moom mi nu teggil naqar, kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm.